Mbokk mi laaj nee na àjjuma dañoo wax ne bu julli jotee jaay ak jënd dafa xaraam. Mu laaj ba xam ndax yalwaan dafay dagan, ndax dafa gis ñu yor ay mbuus ci jàkk yi waxtu woowu ilimaan di xutba ñuy laajal jàkk yi. Muy laaj ba xam ndax waxtu woowu yalwaan dagan na ak laaj boobu dagan wala déet. Loolu lépp day dafa xaraam. Bu imaam xasee ñëw lépp lu dul déglu rek dañ koy tere, toog déglu. Ilimaan buy xutba nit di wax sax nga ne ko noppil, wax jooju muy wax munkar la, waaye tere ko sax dafa xaraam, dañ koy tere. Kon loolu day wane ne foofu noppi lañ fi santaane. Yonent bi ay salaam daa waxoon ne man massal xasa faqad laxa. Bu imaam di xutba ngay capp-cappal say baaraam ci suuf sax, wala ngay fo ci sa kurus, yaa ngi def laaxu, yaa ngi def lu amul njëriñ. Kon dañuy tere foofu lu dul déglu. Kon ilimaan bokk na ci li mu war di tere yu mel noonu, ñi yamale sàppe yeeg ñuy laaj ak yépp, ilimaan xase ñëw dañ ko war a bàyyi. Yokk ci it nag jàkka dee su ko yalwaanal ci mazhab Imam Malik daganut alali sarax ñu di ko def ci jàkka, loolu daganut ci mazhab bi. Nit ku ñàkk nag ilimaan wala naayib wala nangam mën naa yalwaan, amma yalwaanal jàkk moom jàkka wari su ko tabaxee taq taqi doomu aadama yi. Moo tax ci mazhab Malik asaka ak sarax dee su ko def ci jàkk. Kon loolu ci boppam rek lu ñu war a bàyyi la. Ci mazhab Imam Malik bi ñu nekk day tere. Waaw, wér na ni ku faat ñetti ajjuma yu toftaloo ci lu dul ngànt, loolu la ñu wax, Yàlla taf xolam. Am ñoo ne bind ko ci diiwaanu naafeq yi. Loolu nag duñ jàpp ne yéefar la comme bi maanaam yéefar mi nga xam ne dañ ko war rey wala nangam, waaye daal ak kàccoor la ak mbon la goo xam ne ma tamaytu la. Daal ku wuute ñetti ajjuma, am na sax ñoom ñetti ajjuma lañu wax rek, ñenn ñi nag ñetti ajjuma yu toftaloo te amul, te borom kooku amul ngànt, xanaa tayeel ak sàggan la, kooku Yàlla day taf xolam. Waaw, tukki ginnaaw fajar ajjuma dañ ko sib ci koo xam ne ajjuma war na ko. Kon koo xam ne ajjuma war bokk ci. Allahumma bu fekkee ne sëfoor ba ko yóbbu nag, ndax léeg-léeg jigéen ji moom mën na tukki, waaye sëfoor bi moom ku ajjuma war la. Su boobaa it nag moom suñ ca dem. Amaa bu fekkee ay jigéen ñi kese lañ, wala koo xam ne tukki ajjuma waru ko dara ci seen biir ànd ak ñoom ci oto, su boobaa kenn terewu ko. Waaye sib nañ fajar xasee jot nit ki di génn ci dëkk bi di tukki, doonte fa mu jëm am na jumaa, ndax lan? Bu amee jumaa it moom ajjuma war a tukki bu xasee tukki, ndax musaafir la.
Fii da ko fee war fee moom.
Bu xasee du ko du fàtte. Bu demoon ba zawal jot nag day xaram. Bu zawal xasee jot day araam nga génn lu dul ne xam nga ne ci yoon wi da nga am foo mën a jullee. Waaye ajjuma daal la war nga mën koo julli. Parce que mën ngaa génn jëm dëkk boo xam ne xam nga ne sori da nga fa àgg bala ñoo julli. Su boobaa fa demee julli. Waaw, jullik ajjuma ku amul ndox day tiim julli ajjuma. Fi ñuy waxee ne ajjuma dee su ko tiimal mooy kii tiim ngir xatu waxtu. Xam nga tiim ñett moo koy waral: ñàkk ndox, ñàkk mën a jëfandikoo ndox ndax wéradi, waaw, ak ñàkk mën a jëfandikoo ndox ngir xatu waxtu yi. Koo xam ne nag dafa wéradi ba mënut a laal ndox, kooku day tiimal waxtu yëpp, julli yëpp, farata yi, sunna yi, ajjuma yëpp day tiim julli. Kii tiim ngir ñàkk ndox it noonu, kii nga xam ne ndox amut, kooku it ajjuma day dem julli ji tiim. Ki nga xam ne nag sëñ te tiimal ajjuma mooy kii tiim ngir xatu waxtu, mooy ndox maa ngi nii waaye nag dafa xat ba xaju fi. Xëy na loolu ci sangu lay gën a jàppandee, xam ne bu doon sangu balaa noppi ci càngaay rek ajjuma ji raw ko. Kooku dañ koy wax ne ko na def ak na laab, bu ko ajjuma rawee mu julli tisbaar. Waaye duñ wax ne xataay waxtu yi tax kon na bàyyi tiim bi wala bàyyi sangu bi ngir dem di tiim di julli ajjuma. Kooku rek la ñuy wax ne du tiimul ajjuma. Ajjuma bu dee ci dëkk boo xam ne ay jàkka yu bari dañ fa nekk te bokkuñ waxtu yuy julli, waxtu wi ñuy teree mu jënd ko jaay wan la. Loolu ci yu yees yi la bokk, ndax bu dee ci mazhab Imam Malik daanaka dëkk miinu su ca ñaari jàkk, ñaari jumaa di fa am ngir àjjuma. Lu koy waral ngant lay doon, ñoo dema dem ba jumaa ji xat ba xajatuñ fi, wala xuloo am, coow am, lu tax nit ñi mënuñ fa bokk dajati. Waaye bu dul loolu, jenn jumaa bu fi amee te ñëpp xaj te jàmm rek am, jeneen jumaa wari su faa def. Ku ko defit boo fa julli julli du baax. Loolu la ñuy wax ci mazhab bi.
Teewul masala mii nag borom xam-xam wax nañ ci yoon ne bu fekkente ne jàkk yi daa bari, daa am ngir aajo. Am na ñu wax ne kon waxtu wi ñuy tere, ndax sax na ne moom noddu gu mujj gi lañu wax, noddu gi nga xam ne ci la ilimaan agsi ba toog, ñu noddu mu jóg xutba, waxtu woowu la ñuy tere ku fa jaay ba ñu noddu gi daanu, imaam di xutba ba noppi ba julli ba sëlmal. Diggante boobu moo araam mbooleem xeeti pas-pas yi ñu jëflante. Su ko defee kon am na ñu wax ne kenn ku ne jàkk sa ilimaan, jàkk ja ngay jullee, saabu jàkk joojee noddee noddu ñaareel googu araamati na yow nga jëflante. Am ñu wax it ne déedéet, jàkk ju njëkk a nodd rek noddu googu daal di araam. Xëy na nag bu fekkente ne ni jàkk yi war a mel la mel, nga xam ne fenn fu nekk fa jàkk war a nekk lañ ko def, jege wuñ jege goo xam ne jaaduwut, daanaka mën nañu wax ne kon kenn ku nekk fa muy jullee tax ñuy wax, ndax di jaayee ko jënd day gàllankoor ba doo mën a julli ji. Benn yow mi jaayee ko jënd doo julli, wala ki ngay jaayee ki ngay jëndanteel. Su boobaa day mel ne xikma tere gi loolu la. Kon bu dee jàkk yi xëy na ni jamono doxee léegi nga xam ne jàkk yi dañuy jege jege goo xam ne ci loo xam ne jaaduwut ndax du aajo, xëy na foofu la ñuy wax jàkka jee njëkk a noddo gée mujj noddu. Waaye bu soree ni mu war a soree moom, kenn ku ne xam ne fa nga war a jullee xam nañ ko, fa la gën a jege. Su boobaa atte bi kooku lay ci lay dal. Jàpp nañu wax ne jàkka ju ne kenn ku ne fa ngay jullee, saa bu jàkka joojee noddee noddu gu njëkk, noddu gu mujj, yow sañatoo jaay, sañatoo jënd. Loolu ndax danga ko war a bàyyi dem julli ji. Am nag ñu wax ne saa bu jenn jàkk njëkkee nodd noddu ko rek, ñuy wax loolu dañuy wax ne loolu moo gën a wóor. Ginnaaw wuute am na ci rek, def li gën a mat. Masal tey bu fekkee am na ñoo xam ne noddu gu mujj gi ñu ngi koy noddu 1h15 tàmbulee xutba, yow nga ne ci jàkk joo xam ne dañu bàyyi ba 2 heures ñu door nodd noddu gu mujj. Suba li gën a léemtu, fekkee jàkk yëpp jege nañ la, bu jàkk njëkk a nodd doon di jullee woo fa, nga bàyyi jaay bàyyi jënd rek, ndax mën naa am ñu fay julli ji fa lañ jëm, te boo leen jaayee yow dimbale nga leen ci bàkkaar. Kon su boobaa bu la leeree nag ne yow ñi ngay jëflante ñëpp jàkk ji dong la ñuy jëm, xam nga fa la ñuy jullee te kenn julli jéegu ci, su boobaa mën ngay jëflante ba noddu ñaareel googu ak mbokkam moo xam ne dana julli waxtu yi juróom farata yooyu daal ajjuma la ci boole, ajjuma daal du ko julli. Waaw, bisu ajjuma nag moom ajjuma julli ji ajjuma mooy faratay bis bi, mooy li lëng ci wax borom xam bi. Kon ku amul ngànt sañuta ñàkk a julli ji ajjuma. Te ñëw di ci xadis boo xam ne yonent islaam nee na doon naa yittewoo yebal nit bu dem jiite ji ajjuma, ma ànd ak ñeneen nit yor ay jumi sawara, kër gu ma dem fekk fa ñoo xam ne julli ji war na leen te julli ji wuñ te amuñ ngànt, ma taal kër gi ci seen kaw. Waaw, loolu am na ñetti ajjuma, xadis boo waxee ne ku wuute ñetti ajjuma ci lu ngànt, su moom taf sa xol bind la ci naafiq yi. Moo tax kon lu xaraam la loo xam ne ñàkk julli ji ajjuma ci lu ngànt moom ak julli waru ko def. Kon bis yi muy julli farata loolu moo ko war, waaye ajjuma moom dem ci jumaa ja julli ji boobu ngànt mooy farata ci ko wax. Loolu na ko bàyyi xel baax a baax te xam ne wuute ajjuma moom tëkku yu métte métti su moom tëkku na ko ci kuy ngànt, kuy ñàkk a teewe ajjuma teewu na ngànt. Bu fekkee daa am ngànt nag, mën naa doon ngànt jër yu ñu xamut, ñu jàppal ko ngàntam yooyu yu ko tey mën a julli. Nee na daa gis nee na fii ci réew mi xëy na moom moo jàpp ne ñi fi nekk ñëpp ngirum Maalik lañ nekk, te bu àjjuma dikkee nee na jàkka yi murid yi lay gis ñuy noddu genn noddu, yeneen jàkk yi nag ñetti nodd la ñuy noddu. Bëgg a xam loolu. Sénégal ngirum Maalik moo fi not, waaye du ñëpp ci ngirum Maalik lañ nekk. Am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne nekkuñ ci ngir yooyu benn. Nodd yi nag liy cosaan genn nodd moo amoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu àjjuma, nga xam ne bu ilimaan ji ñëwee yonent bi islaam toog ci kaw minbar bi, ci la ñuy nodd genn nodd mu jox xutba. Loolu moo amoon jamono Abu Bakrin ak Omar ba ci jamono Osmaan. Jamono Sidna Osmaan moomu nag bi nit ñi baree ci la digle ñu yokk geneen noddu koo xam dañ daan dem ba ci jaba ñu nodd ko fa ngir nit ñi waxtu jotee rek ñu noddu ngir nit ñi mën a dem waaj ñu julli si. Bu ñu agsee nag ba ilimaan ñëw ñu noddaat, buñ nodd gi jeexee ñu liqaam julli.
Loolu nag moo tax ñu daan ko tudde ñetti noddu. Ñetteelu noddu gi mooy liqaam. Liqaam dañ koy tudde ak noddu, ndax xeetu woote la moom itam. Ibnu Ashur day wax ne kàngam la ci kàngam yi masab Malik gi, day wax ne njuumte moo dal yenn jullit yi ba ñetti nodd yooyu ñu wax, ñu jàpp ne ñetti nodd la, waaye ñaari nodd ak liqaam moo doon cosaan li. Ñu dem ba jëmmi jamono ne li muy wax ni du Sénégal rek, am na ay réew ci rawatina Maroc, rawatina ay Tunisie yoo xam ne noonu ñuy def jàkk yooyu dañ koy def. Li man day toog ñu nodd ñetti nodd. Moom Ibnu Ashur day wax ne jëmmi ñetti nodd yi waxamu la, waaye boole gi it beneen waxamu la, ndax ci cosaan nodd yi daawuñ leen boole. Am nodd gu ñuy wax nodd gu njëkk, ci bu njëkkoon sax daawuñ ko nodd ci jàkka ji, dañ ko daan nodde ci jaba, ab barab boo xam ne bu fa noddee waa dëkk bi mbooloo mi yëg ne wax tey la àjjuma, ñu mën a dem dellu ci kër waaj. Mooy ne bu waxtu wi jotee mën nañoo nodd muy nodd gu njëkk, bu imaam ñëwee ñu noddaat, imaam du xutba, bu xutba bi jeexee ñu liqaam. Loolu mooy ñetti nodd yi. Waaye day mel ni aw déggin ak jaawale moo jur ñuy nodd ñetti nodd ci benn jotaay bi.
Mbokk mi di wax yat wi imaam di yor buy xutba àjjuma luy cosaanam. Cosaanam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def. Imam Malik rahimahullahu taala ci mësab dañoo sopp yor yat woowu, ndax nee na moo loolu mooy li ñu xam, moom la ñu gis, moom la ñu dégg. Te ku jege woon cosaan la ci Madina Munawwara. Ci des it ay xadis rot na ci saxal na yonent ay salaam nekk na di min ba ci minbar di xutba yor aw yat yi day wax yot wala xala wala jaasi. Te jaasi ji moom dëgërut lool, waaye yor aw yat gi moom sax na. Lu tax ñu ko yor nag, am na ñu wax ne da koy soxlaal ba du fo ci ab sikkim wala yu demee noonu, am na ñu wax loolu. Waaye daal mën a xew lu ñu santaane la, lu ñu sopp la ci masab bi, mooy wax yi jumhurul ulama. Ci loxom ndeyjoor la koy téye bu ko defee buy xutba. Loolu mooy li ñu xam ci loolu. Donte nag am na ay benn borom xam-xam yi wax leneen, waaye liy wax yi jumhurul ulama te mooy mazhabu Malik moom nga xam ne wuute am werante amu ci, mooy sopp nañ ci ilimaan juy xutba mu yor aw yat wala jaasi wala xala. Sopp nag la, loolu li muy tekki mooy kon ku ko defutoo nit du tee xutba baax na, waaye nag ci li mott li imaam ci la bokk ci mazhabu imaam. Wallahu taala alam.